الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. سيدنا محمد والآل وصحبه سيدنا والي هسا وإيا مسوت وسلي لو بأرما إسوي تفضلي.
من الشيطان
فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على خير خلقك وأنبيائك وخير رسلك ورحمتك للعالمين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. وبعد، فإن فرحة وسرورا عظيمين يسيطران اليوم على كل أقطار قلبي، إذ أنا أمثل أمامكم لأرفع أزكى تحياتي إلى جنابكم الرفيع. إنه هذا اليوم يوم عظيم، يوم الذي نجتمع فيه لتلبية هذه الدعوة. وإني أرى من المفيد أن أذكر بأهمية انعقاد هذا اليوم الثقافي الديني الذي دعا إليه زيد حمد البكي، الذي تجمعني معه علاقات عدة. أما العلاقة الأخوية فلا يجب الخوض فيها لأنها علاقة يعرفها الجميع. أما العلاقة التي يجب ذكرها وهي العلاقة الودية التي تربطنا منذ أيام الطفولة إلى يومنا هذا. ولذا قبلت له حين طلب مني أن ألقي كلمة تدور حول حياة شيخنا العلامة الشيخ محمد فاضل رضي الله تعالى عنه. ولكن أيها الجمع الكريم، أحيط إلى حضراتكم علما بأني لم أعد نفسي لأتحدث إليكم، إنما جئت لأشارككم بل وأشاطركم هذا اليوم الثقافي، وأحذركم بأني لست محاضرا متخصصا. كان الأولى لي إذن أن أشارك لآخذ منكم لا لتأخذوا مني. وإنه في هذه اللحظة أتطرق إلى الموضوع لعل بركة الشيخ المذكور سلفا تمكنني من أداء هذه المهمة التي كلفت بها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci bis bu tedd bi. Ñu jiit nuyoo bi ñu koy njëkke ci Sëriñ Abdul Fattah ak waa kër Sëriñ Fallu ñu fi teew yëpp ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi fi teew yëpp. Ñu ay kàddu yu néew rek ci sëriñ bi. Tuut na lool ci joxe ci di fi jàngale wala ñuy joxe xam-xam ci Sëriñ Fallu, waaye am nañ ci lu ci xam tuuti rek. Cheikh Mahamad Fadal kaana aaliman kabiran yashhadu lahu ahlul hilmi bi dalik. Sëriñ Fallu dafa amoon nekkoon ku am xam-xam. Xam-xam bi nag buñ ko waxee bokkut ak ni ñuy waxee xam-xam ci jamono bi, ndax ñoom boobu jamono yooyu ñu fi nekkoon dafa doon bari xam-xam. Buñ seeree nit xam-xam rek dafa nekk xam-xam bu wér, ndax ñoom dañuy xam lépp lu aju sharia, jàng fànn yu baree bare bari, géeju ci. Bu ñu waxee ne Sëriñ Fallu nekkoon borom xam, loolu foofu lañ waxee. Xam-xam itam ñoo ngi koy xamee ci taalif yu bari yi nga xam ne taalif na ko moom Sëriñ Fallu, ak discours yi nga xam ne daana ko labiré jullit yi ak Sénégal yépp ci bisu diine yi daan xew-xew diine yi daan am. Waaye moom doy la wutoon xam-xam bi kese kese, da doon jëfe xam-xam bi. Ci loolu la sëriñ bi waxee nan: fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarin yajlubaani.
Xam-xam ak jëfe ko day ñaari gànjar yoo xam ni day jariñ àdduna, di jariñ alaxira. Foofu la nekkoon ci wàllu xam-xamam. Dafa nekkoon tam ku nit ku sàmm, nekkoon ku tabe, koo xam ne day dimbali ku jege ak ku sori. Dafa bëggoon nit ñëpp, di leen labiré labiré koo xam ni seen njariñu àdduna dana ci nekk, seen njariñu ëllëg dana ci nekk, alaxira dana ci nekk, seen diine ak seen àdduna. Dafa nekkoon ku ragal Yàlla, nekkoon murid saadix, bëgg Sëriñ Tuubaa, boo xam ni ni mu bëggee sëriñ bi dafa tar ba mëneesu ko wax sax ci ay baat di ko leeral, ndax bëggu bëgg sëriñ bi. Bëggu xam naa ci sama njort mooy tax talib yëpp wala jullit yëpp tax ba bëgg Sëriñ Fallu. Ji jëmmi bëgg ci boppam nag daa ci waxtaan tuuti rek lu gàtt, ndax nit ñi dañ borom xam ne dana wax ci wàllu bëgg tuuti. Anil Hasan xaala aqwaamun ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: ya Muhammad, inna la nuhibbu rabbana, fa anzala hadihi al-aaya: qul in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum wallahu ghafurun rahim. Ñun ñu nag bëgg gi, bëgg nit ki bu bëggee, bëggu jullit yi Yàlla mooy seen topp ndigalu Yàlla li, di sàkku ay ngërëmam. Waaye bëgg gi Yàlla bëgg nit ñi nag mooy tagg gi mu leen tagg ci Alxuraan, di leen jox yool, di leen jéggal, di leen jox ay xéwal, di leen defal yërmaane tey ak ëllëg. Ci biir loolu, Imaamul Xasaali dafa wax ni képp ku woote ñeent te defoo ñeent, li nga wax amut. Képp ku woote bëgg àjjana te toppoo Yàlla, nee na li nga wax wérut. Mu ne képp ku bëgg yoon bi sallallahu alayhi wa sallam te bëggoo boroom xam-xam yi, bëggoo way ñàkk yi, nee na li nga wax wérut. Mu ne képp ku ragal sawara te bayiwoo ay moy, mu ne li nga wax wérut. Mu ne képp ku bëgg Yàlla ba noppi di tawat balaay, nee na li nga wax wérut. Loolu moom ci biir loolu la kenn ko waxoon, Rabi al Adawi waxoon ni: tansil ilaha wa anta tuzhiru xubbahu, hada la amri fi lqiyaasi badiu, law kaana xubbuka saadixan la ataatahu, in al muhibba liman yuhib mutiu. Màndargam sopp nag mooy nga dëppoo ki nga sopp li mu bëgg, li mu nekk, te teet li mu bañ. Ci biir loolu dinaa wax tuuti ci ba day ma dellu ci sëriñ bi. Cheikh Mouhamadou Fadal ku itte woon wàllu mbay la, ba sanc na dëkk yu baree bare bari, waaye nag dëkk yooyu la tax mu sanc ko du dara lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Am na yu ma ci xam ci dëkk yi. Dëkk bu ñuy wax Ndindi, 1913 la ko sanc. Am na bu ñuy wax Bogorel, 1914 la ko sanc. Am na bu ñuy wax Xaayaan, mi ngi ko sanc 1938. Am na bu ñuy wax Touba Mirina, mi ngi ko sanc 1948. Am na bu ñuy wax Naylu Maram, mi ngi ko sanc 1952. Am na fu ñuy wax Aliya, mi ngi ko sanc 1950. Am na fu ñuy wax Touba Bogo, mi ngi ko sanc 1962. Am na fu ñuy wax Madina Mbooba bi nga xam ni fa la xalifa Sëriñ Fall bi nekk léegi, fa lay liggéey. Yàlla na Yàlla guddal fanam moom xalifa boobu ak mboolem ay mbokkam yu góor yi jigéen ñëpp. Atalla umrahu wa umra jami ixwatihi wa axawatihi, hum jamiun abtal yuhibbuna Cheikh al Xadim wa yuhibbuna al amal duna shakk, zalika min biduni shakk mimma yadfahu al murid ila al amam. Waa kër Sëriñ Fall yëpp war Yàlla ay jàmbaar lan, ñu bëgg Sëriñ Tuubaa lan, ñu bëgg liggéey leen, te loolu mooy li nga xam ni day tax yoonu murid jëm ci kanam. Li ma war na njëkkee te mujjee ko mooy doon wax rek ci Sëriñ Fallu fi mu gane àdduna. Mi nga gane àdduna ci Kazu Rajab Daru Salaam 1305 ci hijri bi, mu dëppoo 1887 wala 1888. Mi nekk xalifa le 13 juillet 1945. Mooy ki nga xam ni ci xilaafam ci la jumaa yi Tuubaa taxawe, ci la noppee, moo ko doon jiite, nekk imam bi. Mi ngi nekkoon ci Ñu ngi julli jumaa ji 1963. Fi la des nekk imam bi ba ni mu fi làqoo. Moom Sëriñ Fallu mi ngi làqu le 6 août 1968. Ab dundam kon mu dund lu toll ci 83 at. Demoon na Màkka tam ci 1938. Kon muy koo xam ni bi fi àdduna tukki du ni murid du ndeñ di ko bëgg, ndax njariñam ak bëgg bëggam Sëriñ Tuubaa. Ni ma ko bëggoon yaatale, xëy na waxtu wi demewoon noonu. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla na Yàlla daf